C'est Kandia, Kandia Guindo. Je suis à Fass. Je suis venue pour la vaccination de mon enfant. C'est très important pour un enfant de suivre la vaccination. Parce que ça rassure les parents aussi dans l'avenir pour la santé de l'enfant. Je dis aux mères de venir vacciner leurs enfants parce que c'est très important. Économiquement aussi, ça rassure les parents. Parce que si à chaque fois il faut se lever pour aller à l'hôpital et faire les consultations, c'est pas facile.
Waaw, man Cheikh Ousmane Sarr la. Waaw, man dama indi woon sama doom pour mu ñàkku. Xam nga, moom yaay ji daf feebar, moo ko waroon indi sax, mais daf feebar quoi. Waaw, loolu day wane ne yow dégagé woo say responsabilité. Waaw, te doom ñaar a koy seeku daal, muy góor ak jigéen. Waaw, ku si nekk da ngay jéem sa kéemtalaay kàttan rek. Waaw, ñàkk da ngay musal ci feebar yu bëri, da ngay musal ci feebar yu bëri. Waaw, am na ay ñàkk yoo xam ne maanaam bëri na, bëri bëri na daal. Ñàkk yi, façon de ñàkk yi bëri na. Waaw, bëri na importance tamit. Waaw, pour vaccin yi moom, képp ko am doom moom da nga ko war a ñëw passé vaccin yi. Waaw, parce que day tax sa doom mucc ci feebar yu bëri. Est-ce que comprendre nga? Comme ñuy am ay doom di daw ñàkk yeeg yooyu, rendez-vous yi, mais mooy loolu. Ñëw daal, yow aaroo sa bopp, xale bi ngay aar. Waaw, parce que yow dañ la aar ba nga toll ni nga toll, parce que xale bi su wéree tamit, waaw, maanaam di nga sakkanal sa poos, sakkanal sa temps yu bëri, doo ko ci daj daal. Waaw, mais quant à soo ñëwul passé vaccin yi, xam nga, mën nga sonal sa bopp, sonalaale xale bi, parce que su feebaree, xam nga, yow tamit da ngay sonalaale sa bopp daal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu. Man la madame Diop Ndeye Binta Diagne, service PV vaccination. Xale yi bi ñuy juddoo ba am, normalement, dans les normes, xale bu juddu rek dañ la war a defal BCG, hépatique. Bu dee maternité yi ñoom dañ la koy defal ci saa si, mais am na ñoo xam ne bu dee weekend duñ ko am. Comme par exemple frigo yi dafa nekk frigo yoo xam ne si ñi lañuy def vaccin yi, te dafa am température bi muy laaj. Du vaccin yi foo jot rek denc ko. Suñu la defaree BCG, defal la hépatique dès la naissance, ñun bu ñu ko amoon moo ñu gënal, parce que feebar yi dafa xaw a bëri, te balaa ñuy tudd xale bi, suñu sañoon ñu vacciner ko BCG bi, muy tuberculose bi, pour mun ko aar. Su toogee ba am un mois et demi, ñu commencé ko defal vaccin yi ci tànk yi. Tànk yi nag day doon feebar yoo xam ne dañ ko ci aar ci 12 maladies, 12 maladies yoo xam ne mooy protéger xale yi. Bu dee mu ngi jël vaccin normal, Yàlla mën na ci def sutura. Bu defee un mois et demi, defaat 2 mois et demi deuxième dose, troisième dose mu defaat même chose, mais troisième dose bi dafay àndaax bi nga xamante ne pour aar xale bi ci feebaru pays bi ñuy feebaru lafañ bi ñuy wax, muy polio bi. Polio bi dafa am polio oral, am polio injectable. Boobu troisième dose bi, ñaar yooyu lañ koy boole joxaat ko xale bi mu def ko. Su toogee 6 mois, day ñëwaat def rougeole, def kii vitamine 6 mois bleu. Bu toogee ba am 9 mois, ñëw ñu defal ko rougeole, fièvre jaune. Rougeole bi moo koy aar ci ngas bi, fièvre jaune bi ci feebaru pays bi. Su toogaatee un an, ñëw jëlaat vitamine A, rouge ak garabu saan. 15 mois, mu ñëw def rappel rougeole, muy ngas bi ba tey. Yooyu moom, macha Allah, bu fekkoon ne xale yi, parents yi ñu ngi koy respecté, Yàlla mën nañu dimbali ci feebar yu bari, ndax vaccin yi c'est gratuit, fayoo dara, ñëw ñu vacciner la sa doom nga dem. Ndax xale bu feebaree, sa activité yàqu, te xale mooy lépp. Macha Allah, ñun moom dañuy sensibiliser fu ñu toll maman yi. Boo defee retard sax, ñun dañuy am inquiète pour seet la. Tableau bii ngeen gis, dañ ko teg nii pour bu ñu toogee ba sa rendez-vous passé, comme mois de janvier bi yëpp séntu nañ la ñëwuloo, dañ koy teg fii poche bi. Suñ ko fi tegee ba mois bi jàll te ñëwuleen, ñu ngi dugg février gisuñu la, dañuy organiser ay sorties, génn ci biti. Adresse yi la si ne, adresse bi yëpp la ñuy dajale. Bu poche bi baree, dañuy génne yëpp, xool par adresse. Chaque mois ñu génn trois fois, trois fois semaine bu nekk benn yoon daal, ñu génn dem benn zone boo xamante ne daf ñuy wóor ne adresse yooyu ñu ngi ci, numéro téléphone yi ñu ngi ci. Su ko defee ñu woo leen. Bu ñuy génn, dañuy génne vaccin yëpp. Bu ñu leen woowee téléphone: "Fan nga ne, madame? Yaay nangam?" Nga ne waaw. Yaayu diw? Nga ne naam. Ñu ne: "Ah, ñun dañ la gisul, te boobu ba tey xale bi waroon na ñëw depuis mois de janvier, gisuñu la. Ñu ngi taxaw ci jàkk sàngam wala kër chef de quartier nangam."
Nga fekk ñu fa ak carnet bi. Léeg-léeg nga ñëw nañu: "Ah, man de dama demoon bërëb sàngam, ñaq nañ xale bi." Xam nga kon ñun amuñu woon information boobu. Ñu ne la: "Ah, kon c'est bon, comme xale bi ñàkku na." Bu fekkee ñàkku woo, ñu rattrapé ko, defaral la daal ne jàpp ci nga indiwaat xale bi PMI fekk ñu, ndax ñàq yi sa arrangement la, arrangement xale bi, ndax xale bu wérul yaayam du doxi soxlaam, du am benn activité. Macha Allah daal, ñun ñu ngi sensibiliser lu ñu mën, te it ñu ngi génn bu baax di ñaq ci biti, macha Allah, alhamdulilah daal. Problème yi ñuy am mooy ñi nga xamante ne par exemple comme registre yi nga gis nii, parce que ñoom duñ toog fenn, dañuy ñëw ne la enregistré ma muy première dose. Bu ñëwee jël seen BCG, nga ne da ngay continuer, ñu ne waaw, nga dugal leen, dugal seen numéro. Mais soo leen di woowaat, dañ la naan soit ñu ngi Guinée wala dama toxu, dëkkatuma bërëb sàngam. Daf ñu wóor ne zone boobu ñun du ñu jege. Ñoom ñooy ëpp suñu problème daal, ñoom la. Ñun kay li ñuy wax mooy parents yi ñëw jege ci poste bi, parce que poste bi, macha Allah, vaccination bi, macha Allah, qualifié nañ ci. Ñun ñi ci nekk fii service vaccination, macha Allah, yàgg nañ ci service bi. Buñ ci defulee 20 ans, am nañu ko passé. Man mi mujjee ñëw rek, xam naa dugg naa sama 20 ans, te kii fi laa ko fekk, sama collègue bi. Quatre lañ nag, ñaar ñi dañu permissionnaire, loolu moo tax ñuy demee nii deux, mais quatre lañ. Kenn day toog fii, kenn toog fii, kenn toog fii, kenn ku nekk ak li ngay liggéey, mais kenn ku ne mën nga remplacer sa morom ci service am. Ñun noonu lañu liggéeyee fii, macha Allah daal. Ñu ngi woo daal population Médina yëpp ñu ñëw jege centre bi, parce que centre bi moom seen centre la, ñoo ko moom. Ñu ñëw jege centre bi, am nañu hospitalisation, am nañu maternité, am nañu planning familial, am nañu fépp service yu ñu bëgg yëpp daal ñu ngi koy am, cardiologie, yooyu yëpp ñu ngi ci, macha Allah. Nañ ñëw daal jege seen hôpital, seen hôpital la, ñoo ko moom, ñoom population Médina. Loolu daal laa amoon lu may lancer pour le moment. Merci beaucoup.
Dak